Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mu mel ni jotaay bi nga xamante ni saa su ne daañu leen ko indil, muy si wàllu rubrique bi nga xam ni daañu ci waxtaan, ma faral di leen ko wax, muy wàllu xam-xam, waaye tamit si waxtaan ci wàllu fajum cosaan. Mbokk yi, mu mel ni ñoo ngi waat fii nga xam ne si diwaanu APIX, fekk si fii sëñ Souhaïbou Mané, ñu du ko santaat bu baax ci jotaay bi nga xam ni itam saa suñ ko yittewoo rek mu daan ñu koy yombal. Du def lu dul jox ko kàddu gi mu daal di nuyonteeg téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Sëriñ Souhaïbou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Salaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa asaabihi ajmain. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydi Muntaxa, ñu ngi ñaanal a Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla yàggal ko fi loolu tam ànd ko wér, ak mboolem kilifa turuxu Sénégal yëpp, ak mboolem ñëppatu Cheikhul Xadim gépp. Di ñaan Yàlla saxal ci dëkku bii di Sénégal jàmm, saxal ko ci mboolem alamul islami bi yëpp. Di ñaanal mboolem ñi nga xam ne dañoo dem def seen ponk muy aj, Yàlla ni ko Yàlla barkelal, nangu leen seen aj ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moo tax nit ñi di rëg-rëg jëm foofu. Seydou Mountakha.
Jërëjëf sëñ Souhaïbou Mané, jërëjëf ci nuyoo yu sell yu tedd yi le. Ñu daal di ñëw tey nag ci bunt bi nga xam ni ci wàllu soxna yi laay ñëwaat ba léegi, ndax xam nga jafe-jafe yu bari ni ma koy waxee rek, soxna yi boo ko xoolee ci jamono ñooy waajal njaboot gi, su njaboot gi baaxee rek lépp daal di jekk. Waaye tey mu ñëw ci dafa mel ni ci jamono ci wàllu jigéen ñi nga xam dañoo fiir laay jëm ak yow directement. Fiiraange da nga gis ñoo xamante ni ci jamono dañuy xaw a ragal sax, muy ay góor yi nga xam ne xëy na ay borom kër, xëy na war nañu denc ñaareel wala sax ba ñetteel. Sooy maanaam mu mel ni dañu naan góor ñi ñoo takkatul, waaye lu ci bari dafa mel ni ci biir kër yi xëy na lu ci bari jigéen ñu fiir ñi day am nañ ci rôle bu mag a mag, muy responsabilité bi nga xam ni itam ñun ñu ngi ciy dox. Jigéen gu fiir, loo ci xam ak lan nga ci mën a indil askan wi tamit ñu mën ci daal di indi njariñ?
Wallaay Muntaxa, wax nga wax ju am solo, doon phénomène boo xam ne dañ koo gis ci jamono, muy jigéen ju fiir. Waaye damay wax ne ku sëy te Yàlla tax rek ñor, yaakaar naa da nga tel leneen lu may fiir. Waaye nag bari na lu bari lu ko waral, ndax jamono ji jikko yi léegi dafa soppeeku. Ndax bu njëkkan nga daan gis nit bu takkan soxna, waajuram da ko daan wax ne ko nef ko, mooy takk na soxna balaa mat at nga gis mu takkaat keneen. Te diggante boobu da daan tax, ndax ku ci nekk la nga ëmbal sa bopp moom nga daan ëmbal sa morom. Itam jigéen bu daan sëy ci kër ñëw doon fa wujj, bu fa fekkee aaw doon mag, aaw ba daka naan uuf, bu ko magee lu bari def ko comme doomam, fonkal ko boppam. Jigéen bi tamit wekk aaw bi, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, mag yaram ndaw nag ndaw wekk mag. Dégg nga, loolu moo daan am bu njëkk. Waaye léegi loolu amatul, ndax li ko waral lu ci bari boo gisee jigéen ñi di fiir, da ngay am sa jëkkër ngeen débrouiller, sonn, daj ay coono yu nekk, wala nga muñal ko lu nekk, wala nga def lu nekk pour sa jëkkër am. Xam nga kooku dem ngeen ba fonde mbir, dem ba am njaboot, nga xëy rek sa jëkkër indi la keneen, keneen ki war a ñëw topp ci tànk yi, waaye déedéet, maanaam day ñëw mel daal dañ na ko boo ñëwee te indiloo sa aw tàngoor, mooy guerre, tàmbali di xëppante ay yëf wala di fa sotti lu nekk, doo am jàmm wala du la may jàmm. Phénomène yooyu moo waral lu ci bëri góor ñi ragal, ndax ñaari góor bu ci nekk na la ren fu mu toll nii foo bëri jabar yaa ngi ci danger, ndax ku ci nekk ma ngay jël lu nekk di ko def ngir jàpp ne bu ko defee yow moom ngay gën a féeteel, wala bu ko defee nga wàcc ñeneen ñi, wala bu ko defee nga wàcc ci kenn ku mën a doon ci moromam. Léegi bu ko defee yooyu bu dajee sa kaw daanaka musiba nga sa kaw. Te ma yaakaar ne sëy moom ku ci dugg rek da nga ci dugg, muy góor di jigéen, da nga ci dugg te Yàlla tax, ak rafet njort, ëmbal bëgg sax ci njub. La waykat bi waxoon ne murit la ko war mooy tuubug mooyam, sant ak mayam, rafet njort sax ci jub, loolu li waral murit. Waaye ma delloo ko wax ko ci ki nga xam ne moom mooy sëy, la ko war rek mooy tuub mooyam, mooy ay rëq-rëkkam, Dégg nga, sax ci njub mooy lu la sa jëkkër jox nga doy la lool. Yaa ngi dégg, lu mu dund ak yow, bu dee ceeb nga ceeb kook moom, bu génnee dem liggéey nga bañ am benn njort bu ñaaw ci moom. Ndax nit boo rafetee njort ci nit rek mooy ci la la Yàlla di dimbale. Ndax dañ ne julli sax boo koy def da ngay am rafet njort, am yaqin ne rafet njort ne Yàlla nangu na ko. Ba ci àjjana xamuñ, Yàlla rek a xam. Rafet njort rek la fa mën a yóbbu. Dégg nga, sa ponk añ màkk ba nga koy def, bul dem ne nanguwoo nanguwut, da nga fay rafet njort rek. Loolu rek moo ko moom la. Waaye jigéen bu ko def daal mën ngaa mucc. Itam góor nga xam ne am nga sa soxna, bëgg Yàlla musal la ci fiiraange nga xam ne am na ko, wala mu bàyyi fiir. Dégg nga, boo jàngee surtout charxi muy alam nasra ba mu jeex, tufli ko ci ndox, jigéen boo ko jox dootul fiir. Wa illaa nga jàng benn fatiha, dégg nga, ak 70 alam nasara nga tufli ko ci ndox. Boo ko tuflee ci ndox nga wis ko ko, keroog lay noppi fiir. Waaw, loolu dañ ko maye nii rek.
Jërëjëf sëñ Souhaïbou Mané, mu nekk loo xam ni yaa ngi koy wax mu am solo lool, muy phénomène bi nga xam ne dafa yaatu ci wàllu fiir, muy buntu goo xam ne sax daanaka tëj na jotaay bi. Ni ma koy faral di waxee nag, léeg-léeg affaire wujju wax nañ ko, ñu ngi koy tudd léegi, ay affaire wujjante. Dañu doon gis mag ñoo xam daan nañ denc ñeenti soxna ci biir kër, doo gis wax dëgg Yàlla lépp ci jub lay dem, lépp ci jàmm ak salaam, dañuy bëggante. Te loolu dem na ba benn jamono joo xam ni ñoom daanaka dañu jàpp rek leen lañ lay wax, xëy na maag yow ba muy metti ñoo ànd aawo bi, nga dem ba benn jamono, jamono soppeeku rek nga bëgg wut keneen. Loolu sëñ Souhaïbou doy na war lool.
Wut keneen moom ponk la, xam nga takk ba ñeent, benn ba ñeent, loolu yokk xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la.
Mag ñi daan ñu ko def, waaye léegi moo dafa mel ni ñu bëri ñemeetuñ ko.
Waaw, xam nga jamono moo soppeeku, waaye nag diine moom du soppeeku mukk. Ndax ponk yi nga xam ne moo nekk ci diine, wala boog ahkaam yi nga xam ne moo am ci diine, mooy atte yi, ba léegi mu soppeeku, wala boog lu ci bëri buñ ko bàyyee ci méthode biñ ko doon doxee démb, tey ñu ngi doxee loo xam ne méngoo nag jamono. Comme tey jii xam nga boo julli ci kaw garab kenn defatu, kan mooy tal di yéeg ci garab? Waaye atte yi nga ahkaam yi nga xam ne moo am ba tey mu ngi valable, waaye ci façon yi ñu koy defee ci xam nga tey jii fii ñu dëkk taax la, te bu njëkk ci ay sàkket ak nangam ki nangam lañ dëkkoon. Gis nga kon dara soppeekul ci dëkkuwaay, mais xeeti transformé xeet tabax bi rek moo soppeeku. Dégg nga, kon atte yi nga xam ne moo amoon démb ba tey moo am. Mënoo nekk di sëy ne ala foog par force sama jëkkër dootul am yeneen soxna. Dégg nga, yow it mënoo fi nekk ne ci benn jabar rek nga yem, waaye lépp nag mu ngi aju ci sa doole rek. Dégg nga, ku am doole benn jabar, ah nga xam ne loolu la Yàlla dogal ci yow nga toll ak moom. Ku am doole ñaar ba ñett ba ñeent, boo ko mënee ci ku ci nekk la Yàlla ci moom nga jox ko rek, ba tey boo ko mënee xayrun.
Mais nag sëñ Souhaïbou Mané moom jigéen ñu ëpp góor ñi jamono ji, ndax loolu xam nga ko, ndax ku nekk benn benn gi nga yem wala ñaar ñaari
Benn benn ku ci yem, jigéen duñ sëy, bu boobaa njaaloo gi day gën a yokk rek.
Waaw nag, est-ce que nag aaw du ñëw ci yow ne damaa bëgg wax fa bëgg dëgg Yàlla bëgguma am wujju ak yooyu, doo am cas yooyu parfois?
Am bëgg ay, waaye man de ñaari boo ko waxee dama lay retaan rek, delloo la ci sun borom, bu fekkee ab jullit nga. Dégg nga, itam di la conseiller li am solo rek mooy la la war yow sa diggante ak sa borom, sa diggante ak sa borom kër nga def ko. Ndax baraana ñu bari ñoo xam tey jii mën nañoo dem takk ñeenti jabar wala ñett wala ñaar te takkuñ ko. La ko waroon mooy seeni soxna ñoo mel nañu war a mel ak moom ñoom, ba ñu waroon ko wut ci ñaareel wala ñetteel wala ñeenteel, seen soxna mate loolu. Xam nga day ku la matee ci fànn woowu, daanaka talootoo takki soxna bu yenn soxna bu dul yokk ay njaboot, yokk xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Jërëjëf sëriñ Souhaïbou Mané, yaakaar naa ci bunt boobu mu indi ci wàllu, gis ngeen jigéen ñi nga xamante ni ci wàllum fiir, waaye tamit gis nga ni ñu mën a gën a doxalee ñoŋal mbir yi ba mbir yëpp jaar daal di jaar yoon. Ñu daal di ñëw ci wàllu kër nag laay ñëwaat, ndax bu ñu nee njaboot balaa góor ñu bëri mën nañu borom kër yu bëri sëriñ Souhaïbou mënatuñu nelaw. Am na ñoo xam ne li ñu bëgg mooy, am na ñoo xam ne bu ñu tëddeelawul dépense daanaka du nelaw, ah te da nga gis ñoo xam ne kër yoo xam ne tabarkàlla danañ ci def ay millions, waaye ab diir dañuy sentir ni jafe-jafe rëq-rëq itam ngir ñu xëy sax lu ñu jëndee Paas bi leen yóbbu sax dañ ciy am jafe-jafe. Loolu sëñ Soy bu kër gi nga xam ni war na naat ak kër gi nga xam ne daanaka kii moom d'accord njëlbeen bi moom ñëw na nag samp na kër gi ba kër gi taxaw, mais dépense bi mu war a jox njaboot gi loolu daf koy jafe. Ban solution nga ci mën a am pour joxe ko ci?
Waaw Muntaxa, nañu dellu ci cosaan rek. Cosaan moom mooy démb, bu ko ba rek daanaka doo jug ci jafe-jafe. Bu njëkkoon sut mag ñi boo gisee daaw daan na ñàkk lu nekk ba mu des njël gi ñuy jox seen njaboot ak wàllu koddaay ak yooyu. Bu fekkee yeneen màdd yi nga xam ne sew-sew yu àdduna yi la mën nañ ko wax, waaye lu jëm seen wàllu kër daawuñ ko ñàkk. Muy dafa am loo xam ne moom lañ fondement yi seen kër. Mooy kër boo koy sanc daa am yoo xam ne moom nga fay def ngir lu Yàlla naatal sa kër, nga xam ne sa kër du jebbi lu dul teraanga dafiy sax ak barke. Am-am du dara, maanaam am-am xaalis bu bari loolu yëpp baax na, waaye la ko ëpp mooy barke. Barke mooy loo xam ne loo bëgg a faj faj ko, nga am sutura. Loo bëgg a dimbali say njaboot dimbali leen ko, say soxna, dégg nga, say waajur, loo leen bëgg a dimbali nga dimbali leen ko. Loo bëgg a faj sa kër faj ko, nga xam ne benn noonu wala kenn ci biti du la xamal balay ree. Loolu nag daa amoon lu ko daan waral démb, mooy mag ñi bu ñu daan sanc seen kër daa am yoo xam ne dañ ko daan gas da ko fusuul, moo xam seeni néeg la, moo xam seeni pegg ñeenti koñ yi ci kër gi, yaa ngi dégg, moo xam ca digg kër gi, moo xam place boo xam ne moom lañ baaxoo daan fa lekkee, mooy foo xam ne dañ fa añee, yaa ngi dégg, wala di fa reere wala nangam yu ci mel noonu, ñu fay suul yoo xam ne Yàlla dafa daan saxal barke kër ga naat, nga xam ne ku gis kër ga naw leen. Waaye nag léegi da ngay gis koo xam tey ji dana yor këram tabax ko nam ko war a tabaxee, mu mel na mu war a mel, waaye kër ga du jug ci coow mukk. Bis bu set yaa ngi dégg ña ngay coow, te yi ñu coow buñ la ko waxee nga dar sa gémmiñ, mooy ay ñàkk dépense, ay waa ji jékki-jékki mujj gi dem ba na nga ko waxee sànq, ab junni bu mu génnee sax ngir jox ko dépense dana problème ci moom. Fekk la koy waral mooy élément yooyu ma lay wax moom lay ñàkk def ci kër gi, wa illaa tamit kër gi doon place boo xam ne du place bu mu waroon a ñëw sanc fa.
Waaw, mais nag day yor day wóolu poosam moment boobu, day wóolu poosam, xam na ni moom bu ñu nee R+10 sax mën na ko def jamono jooju, du gis du yëg loolu parce que loolu rek la jiital.
Waaw, mooy li ma la wax, xam nga boo wóoloo sa poos te bàyyi démb, musiba yu mel ni rek mooy dal sa kaw, daanaka doo jógee ci jafe-jafe, doo jóg mukk ci jafe-jafe yi, parce que loolu ay réalité yoo xam ne sunu maam ñu baax ñi ak ñi leen njëkkoon dañ ko daan doxal ba tey. Dañ ne lu yàgg rek dëgg la, waaw.
Mais li may faral di wax noonu parfois nag, fi ngay sanc bi tamit dafa jar a gëstu. Ndax tamit da nga gis ñoo xam ne xëy na dina placé wu, dana neex, mais da nga gis koo xam ne sax moo la ëpp lool moyen lool, mais nag day xool cosaan ñu xoole ko ne ko ah fii wax dëgg Yàlla doxul fii moom, suñu sañoon nga xoolee feneen, waaye kenn ka xamul moom day ñëw rek jàpp ne wóolu na poosam ni ma koy waxee.
Waaw, xam nga place tey ji place su jinne dafay am, xam nga place su jinne nga ñëw fekk fu ba bëgg koo dëkkee, moom dootul xool fa mu jëm, dégg nga. Bu boobaa moom la mën ci lu bon rek na la koy xëpp, wala la mën ci mer rek, ndax léeg-léeg nga laal place su jinne fekk laal nga ay doom mu leen bëgg a déplacé, fekk gaañ nga ci kenn, mooy fàkk yi ngay fàkk laal nga ci kenn te xamoo ko, yaa ngi dégg. Xam bu njëkkoon tey ji kër boo ko bëgg am xam ndax place su jinne la wala déet, am na liggéey bu ñuy liggéey loo xam ne dañ koy liggéey ci nen, nga xam dafa am lu ñu ci bind suul ko ca terrain bi nga xam ne moo nga bëgg a sanc. Bu ko defee boo ko fa suulee tey da nga dem 3 fan, dégg nga, wala lu tóol wala juróom-ñaari fan nga ñëwaat xool fa nga ko suuloon. Boo gisee mu sullee ko rek xamal ne jinne fi dëkk.
Mais da ngay ñëw fekk mooy sulli boppam.
Wallaahi da ngay ñëw fekk mu sulli boppam, parce que dafa am ay secret yoo xam ne moom lañ ci def.
Mais suñu son bu maa ne nag yooyu dafa mel ni ci xam-xam yow saa su ne yaa ngi référé jël référence ci mag ñi. Mais loolu man da ñu bari dañu jàpp ne loolu jamonoy mag ñi la, mais ndax loolu ba léegi mu ngi dox quand même, ndax loolu xam-xam googu mu ngi fi toog?
Ba tey mu ngi fi, dégg nga, la ma la wax dem, la ma la wax rek, lu yàgg lu nekk dëgg la, dégg nga. La bay daan dundee ba xaw nu ko olof léebee noonu, maanaam la maam ñi daan def ba jëmmi tey yar ci seeni sunuy maam wala boog xam nga maamaat ya, sunuy maam sunuy baay ba jëmmi tey, buñ ko bàyyee rek yeneen jànkonte lañu jànkonte, dañu xam fu ñu jëm bu boobaa.
Waaw, Mais dañuy gis ni xam-xam yi da nga gis koo xam ni say son bu xëy na maamam wa ilaa sax waajuram moo ngi yoroon bagage yoo xam ni moom it mu ñëw, waaye moment bi yéex na dugg ci mbir yi, xëy na la waroon yëpp wala dayoo ba nga xam ni wala sirru ba nga xamante ni dëgg la naam dana xool ci bërëb yi, ci kàggu yi. Mais dafay des, am na lu bëri yoo xam ne xëy na jéegul woon. Mais ñu bëri tamit dañuy jàpp ne xëy na naam xam-xam ngaa ngi fi, waaye dafa am loo xam ne mooy sirru bi lu am solo la.
Waaw, maam ñi lañ fi bàyyi woon tey ji, maam ñi dañ daan dem ci maaman yi. Maam ñi daawuñ tayal, maam daan nañ xam koo xam ne wàllu woowu rek ci la xam, wàllu lu jëm ci taxsin mus moo xam mooy muslaay, muslaayu kër, muslaayu nit bokkul, muslaayu palaas bokkul. Léegi dañ ci daan xam spécial ñoo xam ne loolu moo doon seeni mbir. Bu ko defee bu ñu daan sanc ab tool sax, sa tool sax boo koy bay sax am na muslaay yoo xam ne moom nga fay def. Lii tax gunóor yi duñ fa yàq wala njéeréer yeeg yooyu. Xam nga tey ji Sëñ Abdou Khadre am Mbàkke moom Sëñ Tuubaa am na jamono jo ab doo xam ne njéeréer yi ñëwoon fi ci ay toolu ab kilifa ci benn dëkk. Nga xam ne ndeysaan ba mu fa demee ñu ne ko njéeréer yi mu nga yàq suñ tool yi, dane nañ ko indil, dañ jàpp ci benn njéeréer indi ko jox, bañ koo joxee mu am lu mu ci ñaan, bi mu bàyyee njéeréer yëpp a dem. Kon ñu xam ne kon loolu lu fi yàgg sax la, nga xam ne sunu maam yi daan nañ gis ñu mel ni ñooñu ak ñu baax ñeneen daan sàkku ci ñoom ngir Yàlla musal leen ci xeet yu mel noonu. Yaa ngi dégg loolu nag boo ko bàyyee toujours liñ naan ku xamul xamadi xaw laa rey, boo ko bàyyee rek da ngay gis lay dal sa kaw doo comprendre, fekk balaa ngaa comprendre fekk lay yàq-yàq na bu yàgg. Bu ko defee da nga naan ah man de xamee moom ko woon nii wala nangam nangam yu ci mel ni yooyu daal ma lim muy oto ak lu mën a doon, ku koy def rek na nga dem xooli gaa yi ñu dimbali ci loolu.
Jërëjëf sëriñ Souhaïbou Mané, jërë ngeen jëf téléspectateur bu internet bu info rewmi.com. Mu mel ni waxtu wi ñu jagle woon daal dinay jot. Mbokk yi, gis ngeen ko saa su ne itam dañu ubbil ay buntam, ñoom ay jotaay yoo xam ni dañ ko fas yéene laabe biir askan wi. Sëriñ Souhaïbou Mané, ginnaaw bañ loo jaajëfale tamit di la santaat bu baax a baax, lan ngay tàggatu téléspectateur bu internet bu info rewmi.com?
Waaw, xanaa di ñaan Yàlla jàmm, Yàlla saxal fi jàmm suñu réew mi Sénégal. Ñun amuñu lu Sénégal, Seydi Mountakha. Sénégal lañu am, suñu kilifa torox yi moom lañu am. Munuñ am ñenn ci àdduna ñu leen gën a féete kaw lu ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, ñoom ñoo ñu naatal jàmm ci réew mi, ñoo tax ba tubaab yi nootuñ. Ku mel ne sunu sang bu baax bi Cheikh Ahmadou Bamba, lim liggéeyal lislaam te kenn jëriñoowu ko, àdduna buñ ko jëriñoo ñun Sénégal kenn ëppale wuñ ci bokk. Cheikh Ibrahima Niass lim liggéeyal lislaam ci Afrique, monde entier bi, mboolem ku ci jëriñu ñun Sénégal ñoo ci ëppale ndax doomi réew mi lañ. Cheikh Abdoulaye Niass Gàmbi gam dem ak feneen ak feneen, Seydi Hadji Malick, Bou Kounta Ndiassane, dégg nga, Serigne Thiénaba, ñun ñëpp, Maam Limaamu Laay mii ci Yoff, dégg nga, bi nga xam ne bi mu ñëwee fekk na lébu yeeg ay mbokkam yi di dund beneen xeetu dund bu dëppoo lislaam, mu fexe ba sambal fi lislaam, lislaam am fi doole tey. Nga la Yàlla sunu kilifa yooyu bu ñu leen jëlul jël seen njaboot yi teg leen fañ leen war a teg, musiba rek kay daanu sunu réew mi. Ndax mboolem yeneen dëkk yi naw gu ñu mas a naw rek ba jàmm am fi fa lu ñu mën a yëkkatee gis ne Sénégal dama tuddee ko dëkku teranga. Teranga boobu sunu mag ñu baax ñooñu ñoo ko fi samp. Te Alxuraan da ne woon atiu llah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Minkum boobu ñoom la. Dégg nga, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy topp Yàlla, waaye topp borom xam-xam yu baax yooyu mooy topp ñoom. Te it seen sët yu baax yi wala seen doom yu baax yi ñoo leen fi uutu. Dégg nga, kon nañ leen wekk, fonk leen, teg leen fañ leen war a teg. Dégg nga, ñoom it kilifa yi xam seen bopp, xam tànk yi nga xam ne moom la seen maam yu baaxee jaaroon wala seen baay yu baaxee ñu tege fa. Taalibe xam la ko war digganteem ak sëriñam, sëriñ bi xam li ko war diggante ak taalibe. Bu ko defee jàmm am, sunu maam yu baax yooyu wala sunu sang yu baax yooyu mën a fa ñu mën a nekk, man fa am mbégte. Dégg nga, ba ma nekkee Mauritanie, benn naar daf maa wax wax ju ma frappé, wax ju ma jàpp sama xol ba tey. Bi mu ko waxee Cheikh Ahmadou Bamba, mu ne ma: "Tu sais Cheikh Ahmadou Bamba?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Toute la moitié de la Mauritanie croit en Cheikh Ahmadou Bamba."
Ma ne ko lu tax? Mu ne ma ndax lan mooy yéenem mooy jullit yëpp am jàmm, yéenem mooy jullit yëpp texe. Mu ne Mauritanie bii nekkee fi woon lu dul loolu, rassemblé jullit yi, ndax Alxuraan dane wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, jokkoo leen ci buumu Yàlla bi te bu leen teqalikoo. Tey jii bu ñu teqalikoo, ñun ñooñ tasawuf, ñun ñooñ tariqa, ñi nga xam ne doo bokkuñ ci xeetu tasawuf danañu reetaan, ñi nga xam ne bokkuñ ci islam danañu ree. Loolu lañ amoon lu ñu wax, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, di ko santaat bu baax sëriñ Souhaïbou Mané, mbokk yi fii ci diwaanu APIX. Mu mel ni rek mbokk yi, ni ma koy faral di waxee, numéro yaa ngi noonu affiché, yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen daal di jokkoo ak sëriñ Souhaïbou Mané, di ko ñaanal Allahu buur bi subhanahu wa taala doole ko kattanal, doole ko defal tawfiix ak taysiir, doole ko defal najaaxa, defal ko sax daare ni ki barki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mu yàgg fi lool. Mbokk yi, ñu ngi santaat mboolem équipe technique bu info réew mi point com, di nuyuwaat sëriñ Tine ci wàllu éclairage bi, ci wàllu caméra bi ak réalisation bi, sëriñ Babacar Ndiaye Soda ak mboolem équipe technique yëpp bu info réew mi point com, ci wàllu présentation bi seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Mbokk, Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm, Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.